Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Xam naa ñu baree bari gis nañ cagnotte bi nga xam ne publier nañ ko, bind ci delloo njukkal Albadri. Wax dëgg fa Yàlla, xaw ma ki ko def kan la, te it xaw ma tamit lan mooy yéeneem ci mbir mi. Waaye lu ci mën a nekk rek mooy yëguma ko, dama xëy rek gis ko comme nii ngeen ko gisee. Waaw, ñu koy xamal ni nag ñun moom ku ñuy delloo njukkal, bu dee am na lu ñu war a delloo njukkal ci ñun, ñaan yi ngeen ñuy ñaanal ci lu ñu xamut. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñaan gi gën a mën a jëriñ ab jullit mooy bi ko moroomu jullitam di ñaanal ci lu mu xamut. Kon loolu rek doy na sëkk ci delloo ñu njukkal. Waaye damaa xamul tamit lees ñuy delloo njukkal, ndax it bu fekkee xale yu mokkal alxuraan yi ñuy wane, loolu xale bi moom mokkal, loolu duñ ci dara lu dul wane ko rek. Kon xale boobu moo mat a delloo njukkal. Bu dee liggéeyal Yàlla yi ñuy wan Sénégalais yi tamit, ñu ciy def seen barkeelu ba ñu mën koo taxawee, kon loolu tamit ñun suñu yoon nekku ci, ndax it ñoom ñoo ko jëfal Yàlla, kon ñoo mat a delloo njukkal. Kon daal li fi am lépp nañ xam ni laysa laka minal amri shay, ñun duñ ci dara, fal amru kulluhu lillah, lépp Yàlla la, tawfiq suñu borom rek moo ci feeñ. Te it ñu xam ne ñun amul lenn lu ñuy dajale di wut ay kees ak di ko fa denc. Ñun lépp lu ñuy laaj rek dañuy dem ba gis liggéeyal Yàlla boo xam ne mënuñu ca dara, ñu woo Sénégalais ñi kaay leen def ci. Buñ ca defee ñu yemale ko daal nekkaat ci leneen. Waaye amul luñ fiy dajale naan dañuy xaar ba liggéeyal Yàlla taxaw, déedéet. Dañuy gis liggéeyal Yàlla, suñ ci mënee dara sax duñ ko laajal, buñ ci mënul dara nag la ñuy doogay laaj, bu paree ñu dugal ko foofu mu daal di jeex. Amul kees, amul dara, amul lu ñuy dajale. Mais profité di wax Sénégalais yi ni bépp cagnotte wala bépp lu ñu mën a publier loo xam ne dañ naan Bachir lañ ciy dajaleel lu mu mën a doon, nañ xam ne loolu laalew ma ca, taqew ma ca, ndax ñun suñu jëmm yi amul lenn lu ñuy laaj di ko jëmale ci suñu bopp. Bari na ñoo xam ne defoon nañ fi cagnotte sax, bëggoon ñoo taxawalal naan dañuy wutal oto, waaye ca saasa bañ ko yëgee rek dañoo fexe ba jokkoo ak ñoom ni leen nañ dindi loolu, ndax loolu du sunu doxin. Waaw, ndax sàkk wuñ dara, warloowu leen mag dara. Su dee Yàlla tax may def, kon Yàlla moo ma war a fay, wala boog moo may fay. Tey nag wax dëgg fa Yàlla, mbégte mi ñu ciy am ak worma jii ñu ciy am rek daanaka doy na ci sëkk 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 sëkk. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Maa ngi profité tamit di baalu àq bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ne def nañ déplacement jóge ci ay gox yu sori ñëw ba Grand Théâtre, mënuñoo dugg, ñu nekk ci bunt bi. Di masaw baax tamit ñi nga xamante ni blessé nañ fa ngir dugg bu metti. Maa ngi ciy jégal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla seen coono yooyu Yàlla nekk xéewal ak barke bu Yàlla wàcc seen kaw, barke alquranul karim. Yàlla daal maa ngi lay ñaan nga jéggal ñëpp kuy jullit rek, koo xam ne teew na fa ak ñi bëggoon a ñëw ak ñi nga xam ne ñëw nañ te mënuñoo dugg. Maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax. Bu déwénee rek incha Allah ñu xool fu gën a yaatu, fu mel ni arena, ñu def ko fa ngir ñëpp mën a ñëw incha Allah. Maa ngi leen di jéggaluwaat baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, sama xol sedd na de, Yàlla xam na loolu. Taxawaay bi gis naa fi ngeen may taxaw yëpp ak li ngeen di wax ak lépp gis naa ko. Xam naa ni lépp tawfeexu sunu borom rek la, yéene ju sell, tawfeexu sunu borom, lépp moo ko indi. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla sàmm, barke alxuraan.